Mbégte mooy sunu mbégte.
Kuy ñooñoom soññekul bis bi nu mu jël tey ak ëllëg sunu waaji.
Mbégte mooy sunu mbégte.
Yoonam wenn yombal mbir cëri jafe woon la seddale ñi ko gëm tey.
Mbégte mooy sunu mbégte.
Jaam ñee ko jaraloon dem ak.
Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax gis nañ liggéey bi, yitte bi mu ko yittee ak taxawaay bi mu ci taxaw ak ni mu ko doon rek waxoon te Sëriñ Tuubaa lépp Alxuraan. Kon fu ci féete rek da nga am solo. Di siyaare yeneen kilifa yi teew yi fi teew yëpp, ndax doo mën a lim ñëpp, waaye moo tuddee ñenn ñu yóbbaale ñëpp. Di siyaare bu baax Sëriñ Abdou Samad Mbacké, Sëriñ Souhaïbou, di ko sant moo tax di ko gërëm, ndax seere ngeen ko léegi, waaye li ngeen ci seere, li ngeen ci xamatu ko ci taxawaayam ci yoon wi, taxawaayam ci lislaam ak taxawaayam ci yoonu murit. Nii muy taxawoo seen daara yi def ko itte itam day mel lu mu sëñ tamit ko, ndax waajuram Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Tuubaa da ko jëloon féetale Alxuraan, mu def ci liggéey boo xam ne ba àdduna tukki kenn du ko fàtte. Ñi def ci ñoom Alxuraan ak ñi def ci Alxuraan bi defaat ko ci boo ko doon xool ay junni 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 junni. Kon nag bu Yàlla defee mu bokk ci njaboot bi taalibe wëlbati Alxuraan bi waat ko muy soññ ci yéen ba day mel ne bu doon syndicat yi mooy seen syndicat. Fu nit amee lu ko naqari wala lu jafe, balaa seet sëriñ bi moom seet sax ci moom la liggéey, te bu dikkee bu dee loo xam ne ci moom la kenn du mooy ca tax boppam. Kon loolu rek ceeb rek liggéey bu rëy la. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, taxawaay boobu nga xam ne am na ko ci yoon yëpp, fépp fu mu dégg lu baax wala fu mu gisee loo xam ne xam na ne luy defar la, ñu defaat ba ci média bi nga xam ne bu ko tuddee ko As-Samadiyya. Léegi laa ko seetlu taxawaay bi nga xam ne moo koy def di feeñal mag ñi njëkk toog Sëriñ Tuubaa, ndax ñooñu xam leen dafa am solo, ndax mooy tax ñu xam sëriñ bi. Te am na ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen, waaye am na ci ñoo xam ne kenn xamul la. Sëriñ Buxaari daa firi bi ka sa'altu maliki kaw ne moo azalati wasin bisa bi naasiki li man jiga wala bi. Am na ñoo xam ne ñoo jëlaale, am na ñoo xam ne jox, te am na ñoo xam ne seen àgg ba seen bopp kenn xamul fu mu toll. Kon di leen fàttali ba nit ñi gën a xamaat ci ñoom, xam def leen seen royukaay, loolu am solo. Kon nag moom motuñ seet ci moom, ndax dafa am nee suñu mel boobu bu baax sëriñ bi sëriñ bi yàgg na ay 91, 92 dafa daa toll li ñuy wax naan ñëpp diwoo genn wàll mooy sëriñ bi sax yaay suñu sax. Loolu la daa wax yàgg na wax yàgg na toll léegi toll ci fanweeri at te dara mosu ko soppi. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi doon ñaan bu baax, ndax suñu borom dëgëral te mottali yéen ci nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo ci lay ci loolu ñëpp la ko defal. Di siyaare bu baax Sëriñ Abdou Khadre Mbacké, Sëriñ Saliou bi nga xam ne Sëriñ bi moom li taxaw liggéey bi mooy kilifa bi ñu teg sëriñ bi, mooy tax ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di siyaare bu baax Sëriñ Habib Mbacké Cheikh Mamadou Fadil, moom mi nga xam ne Mouride Sadiq te moo ko seere, ñëpp xam ne dëgg la, ndax ba mu juddoo ba léegi ne soppi du doxee ba Sëriñ Tuubaa rek moom la dëkkee. Moo tax daayira bi nga xam ne mooy jëriñ di Touba Ca Kanam, bañ demee ba xalaat ñoom moom tàntoon njiit bi bëgg ko, ñoom seen jëm bopp ñoo ko xool mu doy ne ko yaay suñu jëriñ. Mooy lan? Bala ma ko kat bala ma ko noppi xool sartu sama diggante si jëriñ mu laaj ko ci loolu, bu joxee ndigal rek bu ci joxe ko teg ko suuf. Kon moom ci biir ci koor bi Cheikh Mouhamadou Mountakha seere na ko waa daayira Touba Ca Kanam ne ko maa ngi si xel ci ne ko nag kon liggéey baa ngi doxal tax nga liggéey bi lépp dal sama xel te ànd nga ci. Kon ñu ngi koy ñaanal moom tam sumb yi nga xam ne am na ko doole, Yàlla suñu borom dëgg kàttan ko lépp. Di nuyu Sëriñ Abdou Ahad Mbacké, Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne commission culture et communication bi nga xam ne moo ne ci Magal Touba bi, moo koy taxaw te yàgg koo taxaw te dañ ko defee taxaw bu rafet. Ñu koy sant ci ànd gi ànd liggéey bi te lépp baax. Di nuyu Sëriñ Xalil Mbacké, Sëriñ Moustapha Absa ak waa daayira Moukhaddamatoul Khidma di Ñetti Abdou Lahad yi ak ñu àndal ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem ñu fi teew nag, suñu daara yeeg ñëpp, waa bi nga xam ne Sëriñ Xaadim Jaxate moo ko jiite ak ay jëwriñ de Sëriñ Aliou Mbacké, Sëriñ Bachir Mbacké, Cheikh Abdou Khadre, ak Sëriñ Bachir Mbacké, Sëriñ ak mboolem suñu daara yi yëpp. Dégg nga si xalaat bi ak seen taxawaay. Kon Sëriñ Xaadim moo ngi jot cant gi ak gërëm ci ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkee Sëriñ Tuubaa ci tool, ndax Sëriñ Tuubaa nga xam tool mooy ay tool. Kon képp ku ko ci féete ku ne te lii ngeen def sëriñ bi wax ko, yéen ñëpp ñu leen sant di gërëm. Di sant bu baax nag Sëriñ Abdou Khadre ñaan moom Sëriñ Modou Khadre moom mi nga xam ne moom xalaat bi ak ñi ko ànd ak ñëpp, muy xalaat yu rafet yoo xam ne nee naa ko tawfeex la, ndax maam Sëriñ Modou Khadre bi Sëriñ Tuubaa wootee ca Mbàkke Kajoor ci bisu démb, ci juróom ñi njëkk a joxe seen bopp wala juróom benn ci la. Kon yéen di ngeen di cosaan yoon, te xam ngeen ne maam ku àggoon ci Yàlla ak melaan kenn nettali ko, ak jaamu Yàlla kenn nag atti kenn nag mos ko atti. Kon nag bu demee mu bokkoon ci daara ji, daara Sëriñ Mor Sëriñ ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax joxoon ndigal ci Rasulullah, mu wax ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi. Am na sëriñ ci loolu dafa xat, waaye li gën a wóor ci mbind yi daal gisu kenn gisu loolu day mel ni dañ koy def mel ne kuy bëgg a layal si te li may faral di wax, Sëriñ Tuubaa ku ñu layal na yem ci biir te koo xam ne gëm nga ko fa lay wax, fu ko gëm te loolu moom àdduna bi ndax fa in yakfur bihaa haa'ulaa'i faqad wakkalnaa qawman laysu bihaa bimu'miniin. Noonu la àdduna doxee, waaye jéem a layal si moom jàpp naa bu gis naa nag ñëpp wala taxaw bi dar si xam ne ñaan, waaye jàpp naa ne gisuguma fenn fu ñu ko. Kon loolu itam lu mat di bàyyi xel, ndax aw déggee rek mooy am solo, ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañu daara, ndax bi muy sant Tuubaa moo mujj mbind moom, ndax bi muy sant Tuubaa dafa wax ne li tax ma sant ko mooy ngir tawal wa tax kon Sëriñ Tuubaa mas naa jàng ak Cheikh Ibrahima Fall, te xam ngeen ne daara ji ko Sëriñ Tuubaa taxaw na moom daa fa jàngale ñëpp xam na Sëriñ Daam Abdourahmane moo xam ngeen ne ñëpp ci yoon moo leen jàngale. Sëriñ Mbacke Bousso xam ngeen daara ji ko Sëriñ Tuubaa sant woon am na ci moom sax mu tudd Alassane. Kon Sëriñ Tuubaa mos a bàyyi jàngale, kon loolu jër sa jëm sax layal wala jëm ko xalaat yi nga xam. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm nag suñu bokk ci kër diine yi nga xam ñoo fi teew, bàyyiwuñ kenn, ñi bàyyi ko Tiwaawan, ñi te bàyyi ko Kaolack, njabootu suñu waajur Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass te doomam Sëriñ Abdou Malik teg fi, ñu rafetlu taxawaay bu baax a baax, ndax seen diggante ak diggante ak kër Sëriñ Tuubaa kóllëre bu rëy moo fa dox. Ñu di ko doxal diggante Cheikh Modou Fall ak Cheikh al Islam ak Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Modou Bousso ak njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp. Kóllëre boobu rek moo tax ba nëgëni lépp lu fi xew fii danañ fi yónnee délégation, ñoom itam la xew fii kenn leen fi jiitu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm itam sëñ bi dëkk bi Seck ak mboolem ñi fi teew, ndax xam naa comme yéen da ngeen ko lim, bu ma limee damay jóg, waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm itam waa kuréel bi nga xam ne ñoo saytu bi, te buñ ci tuddee sëñ Abdou Khadre ñoom mi nga xam ne moo ko jiite ci xalaat bu rafet bi, di ko ci ñaan nag ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom loolu kàttan. Di nuyu itam waa Jamaatu Ibaadu Rahmaan, ñoom itam ñu rafetlu seen taxawaay, ndax lépp lu xew ci dëkk bi, muy màggal bi ak yeneen yi xew yëpp, dañuy ànd ak ñoom. Kon ñoom itam ñu leen di sant, jokko bokk islam. Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo ñëw ci musaabaqa bi, ñi ne ci biir réew ñi ci biti réew, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm préfet bu Mbacké moom mi nga xam ne teew fii moo di. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi leen di santaat bu baax, di gërëm ci xalaat bi ak ñi ko àndal ñëpp, te buñ ci tuddee Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, maa ngi koy tooñ ne ko sama mbokkum daanu ko dama koy tooñ, ndax moom day mel ne bu fekkee dañ koy daanu ko, xam naa ma ci suuf suuf, waaye ñëpp ko seqal ñëpp, di Sëñ Mamour Kébé ñoom, Sëñ Ahmed Saloum, Sëñ Maam Dame ak ñëpp daal, bàyyiwul kenn, ndax xam naa bu ma limee ak Sëñ Moustapha Gueye, Maam moom mi bokk na ci ñi njëkk a topp si ca giir bu njëkk ci fukki yu njëkk yi bokk si moom bi kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm si Moustapha Mbacké mi nga xam ne sëtu borom Fall teew fi ak ñi fi teew, di sant bu baax, di gërëm, di rafetlu sëñ Modou Mass moom itam ñu ngi koy sant ndax moom itam xam ngeen ne jàmbaar dëgg la, day mel ne dañ ko war a sa décorer ndax daara yi nga xam ne ñu ngi koy def Dakar ci région yëpp daanaka ci day mel ne fépp sax ñu ngi suuf ma ne moo ko fi njëkk a def mooy daara yoo xam ne day nekk muy xaalis ak muy dëkk. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa boo duggee ci da ngay fàtte, waaye ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu seen maam bi nga xam ne moom yéen ak liggéey bi. Di wax rek ne lii ngeen def mooy jaayisa bi dafa tàbbi ci woye liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na ko ci benn cérémonie suñu Màggal Tuubaa, ñëpp dégg mu wax ne nit dafa ñëw ci moom andi ko benn guro. Nee na ba mu agsi si bi ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko dama dégg ñu ne ku bëgg guro ko boo si bàyyi ko jëfandikoo. Sëriñ bi ne ko yóbbul, man de su mandarga ci dara lu may wut Yàlla Rasulullah. Daan na kenn mës na ko ci loxo lu Alxuraan. Nee na ka yoroon kaamil bi mu ne ko sa kaamil bi de woo na lool fa farixit gëzatu ji ci Baqara nga fàtte sax. Cheikh Ibrahima teg ci ne wallaay asi lañ ko koy noonu. Kon sëriñ bi Alxuraan rek la ma sama ko ci loxo. Ñëpp itam maase woon nañ xam ko ci moom ba ñi jamono mosaan jàpp sax dañuy bind kaamil indi ko si ngir lam leen jox. Kon jaayisa bi ngeen def dafa tàbb rek ci la sëñ bi. Xam ngeen ne ñi ko fi nekkal ñëpp, képp ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa, nit ñëpp fu ne leen di bindee ay kaamil di ko jël, mu yëkkati xaalis bi jox sëriñ bi yéen daal yëkkati mu jox leen, ñi yëkkati xaalis bi ku nekk la ko jox. Kon lii ngeen def jàpp ci loolu la tàmbali. Lii ma nekk li Cheikh Modou Khadim leen ci suñu xabaar jaay si ndax dama ko ci mokkal Alxuraan kon ci foofu la tàmbali. Kon daal ñu ngi sant ñëpp. Keroog ba suñu Ablaye di def li mu doon daje mu doon fii ci Tuubaa, Màggal Tuubaa gi jub, waxoon naa leen ne leen lii bokk na ci loolu. Kon ñu ngi sant li ci ñi ngi gërëm bu baax si Modou Kara ci taxawaay bi nga xam ne def na ko ci liggéey bi. Moom posté ci Tuubaa yëpp bëgg lu jàppale bëgg si Tuubaa dina ko dàpp. Si Maxtaar Jenn mi nga xam ne itam tudd ngeen ko taxawaay ci liggéey bi, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm. Di jeexale kàddu yi ci sëñ bi fàttali suñu fàtte. Moo tax nit moom boo joxe seen kër faaw ko fàtte, ndax waaye nag kuñ tudd tamit nga xam ne rek li am solo mooy defuñ ko ngir àdduna, dañ koy def ngir sàkku ji tuyaaba yi ñu bàyyi ko ci Alxuraan. Lu ci waay def da ko war a saxal, dara àdduna wër ci tànk ku koy def itam. Kon loolu lañ jóg. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant mboolem ci yàgg def yëpp, fàttewuñ kenn, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bi di jataay Alquran Karim. Waaye dañuy jiital suñu nuyoo ak suñu ziyaar ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Khalifa, di ziyaar mboolem kilifa diine yépp, di rafetlu bu baax jotaay. Ñu ne kàddu yi dañ ko yëkkati ci kàddu awliyaa talaamiz, waaye ci kàddu ndey daara yi. Fi nga xam ne fi la ñuy njëkkee suñu kàddu rek mooy di sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci xéewalam bu am solo gi nga xamante ne defal nañu ko, ndax suñu Borom bi nga xam ne dafay bind di wàcce mbindeefam ci kaw suuf, dafa waxoon ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa, damay def ci kaw suuf koo xam ne mooy sama kuutaay. Waaye suñu Borom wax ci téere bu sell bi: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun.
Wàcce Alquraanul Karim, waaye ñun ñii ñoo ñu koy wattu. Wattu boobu nag suñu Borom wàccul ci kaw suuf di ko wattul boppam, waaye ñi nga xam ne ñoom la teg ci kaw suuf ñooy kuutaay, ñooñu ñooy taxaw taxawaay boobu di wattu téere bi Yàlla bu sell. Sant gi ñuy sant suñu Borom nag ci loolu, ndekete am na ay xulafaa'ullaahi fil ardi ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci kaw suuf di wuutu suñu Borom ci kaw suufam si, waaye rawatina ci téere bu sell bi nga xam ne suñu Borom moo bëgg ñu wattu ko ba sàmm ko. Ñooñu ko taxaw nag bokk na ci ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi, bokk na ci ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi nga xam ne ñooy saytu lépp lu aju ci téere Yàlla bu sell. Waaye tamit mu am yeneen i mubaadaraat yu ngeen yoo xam ne ay effort yu am solo yoo xam ne ñoo taxaw ci wattu googu ngir gën a dëgëral Alquraanul Karim, waaye gën koo tasaare, gën koo def ci dënnu ndaw ñi. Di ko taxaw ci ñu mokkal ko, di ko taxaw ci ñu di ko tajwid tajwid bu sell, di ko taxaw ci ñu bind ko, di ko taxaw ci ñu dégg ko, waaye di ko taxaw tam ci ñu jëfe ko. Kon loolu sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala lañ ciy def bu baax a baax. Di wax nag li ñuy santaat bu baax a baax nag mooy li nga xam ne mooy jaayisatu Cheikhul Khadim. Tey ku nekk xam Serigne Touba radiyallahu anhu ne léppam Alquraanul Karim la. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakani, loolu la wax. Téere Yàlla suñu Borom bi rek moo ma nekkal, ma nekk ko te téere bii rek man ci laa nekk, man Cheikhul Khadim. Kon dañu am mbégte bu rëy ci tur bii nga xam ne moom la ñu tuddee, waaye dañu am mbégte bu rëy ci yaatal bi nga xam ne yaatal nañ ko. Te ku nekk xam ne Serigne Touba léppam dafa ànd ak yaatal, yaatal ko ci biir réew mi ba ci biti réew mi, waaye yaatal ko ci képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Dañ koy sant bu baax a baax te rafetlu liggéey boobu. Waaye dañuy wëlbatikuwaat di santaat bu baax ci li nga xam ne moom la jaayisatu Cheikhul Khadim ak muy sumuliya ak li ñuy wax ak matale. Matale gi mooy dañuy soññ ndaw ñi ci ñu mokkal Alquran Karim di ko tajwid, waaye dañuy soññ tamit ñuy dégg Alquran Karim di ko tafsir, muy lu am solo, ndax tafsir boobu mu ñu indil beneen tomb bu mujj bi muy jëfe gi, ndax nit ki lu mu jàng mokkal ko, dégg ko, xam ko ni mu ko war a xamee, dana ko mën a jëfe. Loolu nag effort yooyu ñu koy sant ñi nga xam ne ñoo jiite jaayisatu Cheikhul Khadim. Beneen kàddu bi ñuy wax ci turu ndey daara yëpp, dañuy wax ne ndey daara yi taxaw nañu, laxasaayu nañu comme ni nga xamante ni noonu la ko suñu soxna yu baax yi defe woon, tàmbalee ko ci suñu yaay Xadija ba ci soxna yi nga xam ne ñoo fi toll. Laxasaayu nañu bëgg rek ànd ak yéen ci liggéey bii, fas yéene jëfe li nga xam ne moom la suñu Borom wàccee doomu aadama ci kaw suuf, muy wuutu doomu aadama, wuutu ko ci kaw suufam si, ànd ak yéen ci wattu téere Yàlla bu sell bii ci lépp lu ñu mën ci seeni jëf ak seen alal ak seeni bopp. Fas nañu yéene loolu incha Allah. Indi nañ fi nag ay jawaayis yoo xam ne dina yegg si léegi, muy ay neexal yoo xam ne dañ koy jox xale yi, di wax rek ni taqabbal Allahu minna wa minkum saa'ira al a'maal, di ñaanal ñëpp safar mubaarak, di wax ne kullu aamin wa antum bil xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñun ñii tey ñu ci bànneexu, di ci am mbégte ba tey jii képp kuy nekk jullit fii ci Touba, fii ci Sénégal ak ci àdduna, yaa ngi ciy bànneexu ba mu waral bis bi tey. Di wàcc foofu suñuy kàddu, di ñaanal comité d'organisation bi, lii ngeen sumb nii ren mu nekk première édition, di leen ñaanal mu nekk luy wëy, mu dem ba ay ndam yu rëy a rëy aju ci. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mansour Niang, mu nekk adjoint sous-préfet, ñëwoon doon jox kàddu ci turu gouvernement. Kon xam naa.
Aj la jihaad ak leneen. Waaw, safaru bam sasin junnatu ñëw na, màggal leen bisam ba teru na.